Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yulli di doog leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ñaanal Yàlla mu nangul leen seeni koor, nangul leen seeni jaamu Yàlla, taxawaay yépp rek Yàlla sama borom nangul leen ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Di ko ñaan moom Yàlla mu yëkkatinu te du nu jëmati suuf mukk, kaweel nu ci ay jëf yu baax, yëkkatinu ci alquranul karim yi nga xam ne moom da ci yëkkatee. Noo ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal, muy jataay yu ñu duppee fi zilaali aaya, mu jëm ci di xool yenn tilaaya di ca leeralal doomi aadama yi loo xam ne danañ ko mën a jariñoo. Tey jii ba léegi dañuy wéyal insha allahu taala ci laay yi nga xam ne si ci la ñu newoon. Borom bi day wax ne alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbicuuna ma anfaqu mannan wala ada lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Qawlun macrufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbacuha ada wallahu ganiyun xalim. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, waaye buñ ko defee ci yoonu Yàlla ba noppi duñ toppaat ca gannaaw la nga xam ne def nañ ko ci yoonu Yàlla di ko yàq ci di ñax kañ ko jox. Maa tee nga am gàcce keroog budul ko woon ak man. Loolu muy alman, defal nit ba noppi di ko ñax. Borom bi nee na ñii nga xam ne ñoom buñ jëlee seeni alal def ko ci yoonu Yàlla ba noppi dañ koy séq ak Yàlla rek, waaye sax buñ la seenoon fi barab sax daanaka dañ lay làqatu, ndax duñ bëgg mukk nga jàpp ne dañ lay xoole loole ñu la defaloon. Ñooñu day borom bi subhaanahu wa taala nee na tiyaaba ju rëy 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 am nañ ko fa seen borom Yàlla subhaanahu wa taala. Te ñooñu day bu ñuy génn àddina duñ am dara lu ñuy ragal ci àllaaxira jañ jëm, waaye duñ am lenn lu ñuy tiisu ci li ñu wan ginnaaw. Bokk jullit yi, fii Yàlla tudd na fi lu am solo loo xam ne ndeysaan daa mën a yàq loo def te Yàlla tax. Seytaan dafa bari doole niñ koy waxee, donte dooleem ja Yàlla ko ko dénk. Borom bi bëgg laa nangul, bëgg laa jox tiyaaba ju réy, moo tax mu lay tere, moo tax mu lay moytuloo nga jël sa alal def ko ci aw yoonam ba àggal wal batiku di ca tofalaat ay kàddu, di ñax ka nga xam ne moom nga ko defaloon, wala ña nga xam ne da nga leen ko defaloon. Moo xam dañ koo dégg, moo xam dégguñu ko, moo xam da ngaa toog fi barab yoo xam ne ah diw diw mi ngeen gis nii de mu jekk lool, gannaaw Yàlla man maa fexe ba mu jekk. Moo xam dégg na ko, moo xam dégg ko, su ko déggee ci lay gën a doy waar. Wala ada, noona duñ lor ka nga xam ne moom la ñuy jox, ndax léeg-léeg doomu aadama nga di ko jox loo xam ne si day yëgaale ne yaa ngi koy lor. Su fekkee ne da ngaa fekk nit ñoo xam ne ñu néew doole lañ, nga leen di dimbale, la gënoon te gën a mucc ayib mooy yow ak Yàlla rek ak ñoom. Xanaa bu amee nag ñoo xam ne dañ laa jox nga bëgg leen a wan ne leen la ngeen ma jox ko joxe naa ko, naam mën naa bañ a aay ci gisin woowu. Su fekkee ne tam da ngaa bëgg a wax nit ñi ne leen ah ñu aajowoo ngi nii, bëgg leen a wan image yooyu bañ mën caa sukkandiku ngir mañ def ba tey kadaalika, loolu mën naa bañ a aay. Waaye kenn ku ne yaa xam la gën a mucc ayib daal.
Mooy fexeel ba ñi ngay jox ñoom buñ loru, di gisaat seen bopp ca réseaux sociaux ya, metti ci ñoom, ndaxte nit ñi gis nañ ne ndekete ñoom ñii bis sàngam dañ leen dajaloon fi barab sàngam di leen jox nangam, loolu metti ci ñoom, nga xam nañ ci yëg lor. Loolu yépp daa mat a moytu. Moo tax kenn ku ci nekk nag yaay xam la ngay def ak lan nga ci jublu, waaye buntu la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Borom bi teg ci ne qawlu maaruf, qawlu maaruf wa magfira, qawlu maarufu wa magfira, wax joo xam ne waxi njekk la, wax joo xam ne waxi njekk la, nga wax ko nit ki muy wax ju baax a baax. Noonu itam bu fekkee da laa lakkal ci bi mu lay laaj, nga baal ko, jéggal ko, bañ ko koo toppee, ndax yelwaankat itam léeg-léeg ñu xaw laa sonal tuuti, di la néggandiku, di la xaar, te mën nañ laa fekk foo xam ne sax da laa fekk nga jàpp lool, ndeysaan ñi wax ak yow ci anam goo xam ne si da ngay yëg ne ñii daal boo leen jéggalut rek, boo moytul da nga leen jox dara ba noppi wala ba di ko tofalaat ca loo xam ne si dana yàq la nga joxe woon. Moo tax borom bi naan qawlu maaruf, wax joo xam ne ju ñu xam la, wax joo xam ne ju jaadu la, ànd ak nag nga jéggale lañu la tooñ, la nga xam ne dañ ko wàññi ci sa àq. Loola day moo gën sax nag nga jox ko ab sarax boo xam ne boo noppee da nga ko cay tegal ay kàddu yoo xam ne soof ngeen lool, war ngeen a liggéey, ñu mel ne yéen dong nga tax réew mi tardé. Loolu di wax dëgg Yàlla moom boxoon ko wax ju jekk sax, ju jaadu sax, ju rafet sax, loolu moo tane woon. Borom bi nee na qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha ada. Mu teg ci ne wallahu gani. Lii ngay jox miskin mi, bul jàpp mukk ne sa borom da ko soxla. Yàlla ku doylu la, soxlaalu la dara, da laa bëgg a dimbale rek, da laa bëgg a taxaw rek. Waaye nag Yàlla itam xalim la, ku lewet la. Lewet googu mu lewet moo tax mu jox la ba àggal, wëlbatiku ngay joxaat keneen muy sa moroomum jaam, ba noppi nga di co tofal ay kàddu yoo xam ne day mel ne yow yaa jox sa bopp, day mel ne lii nga yor yaa ko jox sa bopp. Yàlla lewet gim lewet rek a tax mu bàyyi la ak loola, ngay wéy di def yooyee ngay def, te du la wàññi dara ci àddina, naam dana la wàññi àllaaxira nag. Kon bokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nuy wan yoon woo xam ne buñ ci jaaree, li ñuy joxe fi sabilihi, li ñuy joxe ci aw yoonam, danañu ko mën a nangul. Borom bi am na laa yum ca teg, waaye insha Allahu taala dañ koy xaarandi ba yeneen jataay yi nga xam ne ñoo cee toppaat. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul nu te nangul leen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat.